Muy hadis bu Abu Zar nettali, Ibnu Hibbaan ba tey nee na hadis boobu bu wér la. Laay wala tamu danna aynayka ba ci wala aqibatu li taqwa la wax ne nee nañu am na jagle gu réy réy gu ci Yàlla def, mooy ku ko bind takk ko, su fekkee amoon soxna te bëgg soxna da nga ko daldi am, su fekkee da ngaa bari woon looy fàtte doo fàtteeti, bu fekkee da ngaa tawatoon da nga daldi wér, bu fekkee da ngaa ñàkkoon da nga daldi am. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa wa amur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Am na lu ñu tudde xijaabu maris,